Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan à travers la BMTV. Ñu amaat contentement di amaat mbégte di leen wax ni namoon ngeen ma, mais man it namoon naa leen, suñu mbokk internet yi ñu seetaan à travers la BMTV. Tey ne ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, fekk si fii doomu Pikine bu mag bi, tambour major bu mag bi, tëggkat bu mag bi. Ñu ne kan? Mu ne Samba Diarra Mbaye. Samba Diarra bu ëlbatikoo sargal Samba Diarra Mbaye du got si la Mbaye turandoom. Nee naa la daa delloo mbatt ca leget, daa delloo buum ca mboy mboy. Maa ngi Pikine, tubaarikàlla macha Allah. Nga gis noonu xaw sama ginnaaw, tubaarikàlla, nga gis li ma wër, xale yi def sañse, tubaarikàlla macha Allah. Seexu, nee naa la waa BMTV namoon nañ ma, mais man it namoon naa leen ndax dama leen a bëgg. Fii laa leen def. Cheikh, damaa bëgg nga topp ma ndànk, tubaarikàlla macha Allah, ambiance totale. Topp ma, topp ma, topp ma, ambiance baa ngi toj ci sabar gi, xale yi sañse. Jëlal ma waa côté bii, xale yi day def sañse sàjj. Ay doomu ilimaan yi, doomu ilimaan yi làqatu seetaan sabar sax dama ko gis. Ay doomu ilimaan laa gis ñu làqatu seetaan sabar. Yaayu Samba Diarra def délégation am, moom it ñëw. Balaa may dem ci kenn nag, damay jël sama micro dégg ko ki nga xamante ne mooy yaayu Samba Diarra Mbaye, ñu topp ma tamit, moom it mu bokk ko gos la mi ñu sargal ndey ak baay, wëlbati ko tuddee ko doomam. Waa li nga sañse nii lan la?
Waaw, xam nga rek, yëfi mag, yëfi mag. Tey Jamil dama xaw a yaram bi dafa xaw a sutante sax tey, mais rek saa moom bu xewle il faut nga jéem a soox rek génn ah.
Wa Samba di sa doom, di xale, organiser lu toll nii, nga gis public bu toll nii, surtout Samba di xale, lii lépp wuyu si ko, nan nga koy gisee ak nan nga koy dundee? Yow nga def sa état major bawoo mbiri ginnaaw, muy sargal sa mag Gotsila Mbaye mi ñu ko tuddee, noo ko dundee tey?
Waaw, loolu dama ciy kontaan rek. Sargal bi dafa waroon a doon bu yàgg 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 yàgg. Waaw, tey nag la ko Yàlla dogal, tey ji la ko Yàlla dogal. Waaw, sargal got moom loolu lu neex la ñun ñëpp. Waaw, dañ cee kontaan bu baax a baax ndax maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, loolu dafa war a neex, dafa war a neex.
Lan nga koy gën a ñaaxaat en tant que sa doom?
Waaw, mu góorgóorlu rek, mu góorgóorlu, ah, bañ a yëg succès. Waaw, mu suufeel boppam rek, respecté ñëpp. Waa jox mag ndaw xale ñëpp mu respecté leen.
Sa délégation ñan nga àndal? Mën nga ma limal sama yaay yi nga àndal?
Sama xarit yaa ngi nii daal, sama xarit yaa ngi nii.
Jëlal ma mairie, dañoo sañse, dañoo def seeni make-up yu baax.
Jëlal mairie, jëlal mairie. Ah, maa ngi ànd ak bàjjanam Daba. Waa kee sama xarit la, Ndeye Maguette. Kee nag mooy jabar got ki ñuy sargal moom la. Waaw, kii Yacine sama xarit la. Sama délégation yaa ngi nii toog. Waaw.
Tur bi nan la?
Ndeye Maguette Jonn.
Ngay ànd ak yaayu Samba Diarra.
Waaw, sama xarit benn bakkan la. Ban juddoo ba tey ñooy ànd. Wax dëgg Yàlla, petit ba grand, dara ñaawul. Looloo waral sama toogaay bi, ndax xam naa ni ku woote woon keneen tey ku dul Samba Diarra doo ma gis, ndax sama sang bu baax ba ca jàmm gën suba lay gàmmu, Cheikh Abdou Aziz Aïdara, doomu Cheikh Talibou ya. Waaye nag boo gisee ma bàyyi samay nelaw, Samba ko jar.
Waa Cheikh, kon ni ma la ko waxoon ba tey jii fi nga xamante ne mooy anniversaire Samba Diarra Mbaye, sargal ko ci la Mbaye, tubaarkalla macha Allah. Tey ki doon Pikine ñëw nga, mais nag ma taxaw ak manager Samba Diarra muy Tafa Ndiaye. Tafa, nuyu naa la.
Jëm fay naa la.
Ngay manager Samba Diarra, sonn si bis bi loolu, tey lan nga yëg?
Samba sama xarit la, sama lépp la. Man ak moom, man yor naa lu ma lay nekk, mais damaa bàyyi sama sunu kër di ñëw di fanaan këram. Samba sama lépp la. Dañoo bëggante rek te Yàlla tax. Dañuy dégg lu ne. Barki Serigne Saliou. Man yéen naa ko lu ne. Samba te Samba day yow Youssou Ndour na laa baax. Barki Serigne Saliou. Te ñoo dañoo bokk lu ñu mënta séddoo muy Serigne Afia.
Naba sa micro ci loo nekk.
Mais jami sama rakk ji def jongo ma rek.
Jugal. Fatou Mbaye, nga ñëw wi si ki nga xamante ne mooy Samba Diarra, lan nga yëg tey?
Waaw, Samba Diarra dafa nekk artiste, nekk ndaanaan bi nga xam bu wootee ñëppay fëx. Ma ñëw liggéey si, ñëw tasante ak yow sama rak, sama xarit, nga def jongo ma daal ak lu la saf ci réew mi.
Noirceur de lañ woote, non à la dépigmentation, amul xeesal.
Su doon leen ko defee, dañ leen defaral, bàyyi leen xees bi, teint noir rek.
Teint noir, teint noir, teint noir. Waaw, ba tey macha Allah, nee naa la invité daa bari tey, du doom Pikine rek ñëw fi nga xamante ne mooy sabaru Samba Diarra. Ma taxaw ak ki nga xamante ne macha Allah mooy Boga Mama Mbaye, ah le Chris, Cristiano Ronaldo. Chris, nuyu naa la Chris.
Mais Jami, yow ku la xam-xam ni ndaanaan nga, boo yoree micro di wax jaadu na, ndax bu ñu naan artiste moo ngi ci yow. Boo feccee mu neex, boo waxee mu neex, boo joué film mu neex. Kon man dama lay félicité ndax dama laa bëgg.
May kontaan ci yow. Samba Diarra di xale di sarak, organiser lu toll nii digg Pikine, noo ko gisee tey?
Samba, baayam Moussa Ndiaye ak sama yaay Ndeye Fatou Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rakk di sama deret. Ba pare mu mën li muy def, xale yi bëgg ko, mag ñëpp ñëpp ñëw tey Pikine. Yow Pikine xam nga Pikine. Yoole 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 yoole.
Yoole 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 yoole, macha Allah, gis nga loolu, macha Allah. Mais dama fay gis xaali mbay dogo rek may topp ma waxante xaali lu baax. Waa Cheikh, ni ma la ko waxee léegi, ma toog fi nga xamante ne mooy xaali mbay dogo, macha Allah, di sunu mag, di sunu papa, di sunu xarit, jël doomam séddee ko Samba Diarra Mbaye. Xaali, nuyu naa la.
Maa lay fay, Jami.
Xaali, ngay papa ci ñun, di mag ci ñun, di papa, di xarit, di doomu Pikine. Samba di sa doom, tey lan nga yëg?
Waaw, mais Samba suñu doom la, macha Allah, mu mën li muy def, di sargal baayam turandoom Samba Diarra ko Sila Mbaye. Samba mu ndaw def na ni ko war ci Samba mu mag, loolu moo ñu fi ni tey, waaw, looloo ñu fi.
Nga jël sa doom séddee ko Samba Diarra muy Sidaat mu ndaw.
Waaw, xam nga Samba moom daa bëgg Sidaat, te Sidaat mooy sama.
Goree rek di wax, waaye bu la neexoon sax wax ji mën naa bañ a am. Sunu borom nag mooy xool ku ko neex def ca moom la ko neex. Soo amee ndimbalug Yàlla defar ko mu neex, am sa ñaani waajur yekkal ko la saf. Ba tax na Samba, su ma lay xool damay gis sama bopp ci yow, muy am mbégte. Fii laa ne woon topp ci suma ginnaaw sunu baay bi nga xamante ni moom la ñu defee bis bi tey, muy jóg si laa mbay. Ma topp ci ginnaaw ba Yàlla sunu borom jël ma yóbbu ma ma ne bitim réew di toroxal seytaane. Te fa ma ne nag tiitu ma fa, ndax ki ma toppoon ci ginnaawam gaynde la.
Waa nee naa la ba tey Cheikh, ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy Baye Balla Mbuub, di mag ci Samba Diarra, moom it di griot VIP Pikine, macha Allah, doom Pikine. Tey nag képp ki doom Pikine ku baax wuy si nga Samba Diarra. Baye Balla, nuyu naa la.
Jami, maa ngi lay fay, di leen nuyu, di nuyu Seexu sa caméraman, di nuyu téléspectateur BMTV yi ñuy seetaan. Di am mbégte tey ak contentement bu mag tey, ndax nag tey Jami da nga ma fekk sama fief nag. Fi nga ma fekk fi laa dëkk, fi nga ma fekk fi laa yoroo, fi nga ma fekk fi laa màggee, fi nga ma fekk fi laa fekk baax, muy Pikine. Ñuy sargal ku baax di Got Sylla Mbaye. Ki koy sargal di sama rak, di sama jarbaat, di sama xarit. Papa rek la may wax, respecté ma lool. Got Sylla Mbaye nekk koo xamante ni ku jara sargal la fii ci biir Pikine, ndax moo magam monsieur Pathé Mbaye moo daan tëggal Thione Seck. Moom Got Sylla tëggal na sax Thione Seck, ànd ak monsieur Pathé Mbaye tëggal Thione Seck, ànd ak Ramdan dem fu ne. Nee naa la tey, waxuma la tey ñi fi tee, waaye géwél yi ci Pikine bu nu génnoon rek Jami tey kon fii kenn du fi xaj.
Baye Balla, mbaa xam nga ni kontaan naa.
Maa la gën a bég, ndax c'est le griot du peuple qui parle. Tey yaakaar naa ne fi may introsé fu ma miin la, waaye nag tey li ko jar moo ko jar, moo tax ma dagg samay nelaw ñëw teewal Got Sylla Mbaye, teewal Samba Diarra, sama doom, sama jarbaat, sama rak. Dem mbég si daal ak contentement bu mag tey.
Waaw, kon cant ak ngërëm ñeel na la Baye Balla, mais dama fee gis xale bi nga xam te ne tubaarikàlla fan yi moo yëngal di fecc loo xamante ne kenn du ko dindi, muy Ndeye Ndiaye Banaya ak Khady Zeze. Damaa bëgg nga topp ma, ma wax ak xale ndànk. Ndeye Ndiaye dafa indi style boppam, style vestimentaire am. Jëlama Ndeye Ndiaye, jëlama Ndeye Ndiaye li mu sol ci kaw ba suuf. May ma benn, may ma benn, may ma benn yëngal. Nga nekk xale, ñëpp di fecc indi seen style, mais da nga ñëw imposé style bopp. Lan moo lay inspiré loolu?
Waaw, nit ku ne booy def dara rek da ngay imposer sa bopp, am sa style. Loolu dafa xaw a neex.
Bul toppandoo quoi. Man dama xam ne style bi may def nekk na sama lu te gis naa ci sama bopp, ma ci gën a dolli ay affaire rek, yaa ma gën a xam rek.
Affaire yi mel na.
Ay affaire yu doy waar rek.
Mais mu mel ne fan yi dafa am benn lonko bu garaaw biir Grand Yoff, moo ne da nga ànd ak sa doom de Xadi. Xadi ñëwal, Xadi ñëwal, tey fii sama doom rek a fi daje. Xadi lan borom lan?
Borom zëzël.
May ma lan, may ma ko, may ma ko.
Wax du am.
Mu mel ne xale yi ku nekk da ngaa indi say feemu bopp, Xadi.
Waaw, dëgg du neex de, ku ne da ngaa indi sa feem am loo moom, dëgg du neex. Sama yaay ji daa baax, ñàkk ki ñaan dadaa.
Tey Samba tuddee Ndeye Ndiaye bés, ngeen ñëw def délégation, lan ngeen yëg tey?
Waa tey looloo war a suñu teewaay, ndax Samba bu nekkee ku baax, nekk suñu góor, lu mu tëgg mu neex nag, mu tuddee sama xarit bi Ndeye Ndiaye Banaya. Kon fu ñu jaar dañuy def délégation bu am doole rek, ñëw fi def na woon fa woon rek, def suñu mënin.
May leen ma seexulu ndaw yéen ñaar, may leen ma seexulu ndaw. Balaa may def te sama plateau, fin plateau, Isaaxa Diop maire Pikine Est, ah daa yónnee, macha Allah, ndaw gi mu yónnee ngi nii, looy wax?
Waa Jami, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Yow sunu xarit nga, barki démb rek lan dajeeg yow Wally Seck ba fële, mu rafet loolu. Waaye monsieur le maire Issakha Diop moo ñu yónni fii tey si programme Samba Diarra bi. Yaakaar naa fii bu ñu fi ñëwee ñett moo ñu fi indi. Bi si njëkk mooy Samba Diarra di sunu rakk, bi si topp di Gossila mu ñuy sargal di sunu papa, beneen bi si topp di monsieur le maire Issakha Diop mu ñuy yabal. Newu fi, ma nga ba bitim réew, waaye daf ñu woo téléphone ne luñ jàpp nañ ko bàyyi, def délégation bu mag ñëw pour teewal ko fi. Yaakaar naa loolu moo ñu fi indi tey si programme Samba Diarra bi.
Mais lan nga yëg tey Samba di xale yëngal Pikine, macha Allah, def public mel nii?
Waaw, wax dëgg yàlla tey xol sedd na. Ku ñëw fii xam ni xale baax na, mag baax na, wax dëgg. Mais Samba lii da ko mérito, ndax xale la, yaru na, am na jom, nangu naa liggéey te jox na ñëpp cër. Nit ñi kenn moomu leen. Tey la jeudi, suba di vendredi, nit ñi war a liggéey. Kon bu ñu bàyyee seen yitte yëpp ñëw, Samba Diarra moo leen ko ji. Mais li ma fi gis tey moom mardi taali doy na waar, lii kenn xamul lan la. Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg, macha Allah. Mais daa am groupe fecckat ma fi gis bu am doole, ñi ngi leen toog, ñoom Cheikh Thiam, jëlal ma leen, ñëw leen. Jëlal ma xale yi ñu sañse, seen sañse, jëlal ma sañse xale yi, jëlal ma seen sañse, jëlal ma seen sa ay langue de chat laa gis. Wuy loolu, leader baa ngi ni. Cheikh, nuyu naa la.
Waaw Jami Gueye, sama mag, sama xarit, ñu yàgg. Yow nee naa la waaw, dama lay bàyyi, dama lay gërëm rek, di la ñaan, ndax nee naa la kat yow kenn nga ci man quoi, kenn nga ci man. Mais xew bi ku waral lii xam ni Samba Diarra ko waral ak Gossila Mbaye, ndax Gossila Mbaye bi koy sargal nag mel na ni at benn artiste daa war a ñëw fii. Mbacke Serigne Touba Mbacke, ñuy waaj nag di pare nag, te xam ni fii te dina mokk.
Mais li nga sañse lan la?
Waaw, mais def lu ma saf rek, def lu ma saf rek, Jami Gueye. Def lu ma saf rek.
Nga ànd ak kan ak kan, xale yi nga àndal?
Ma ànd ak sama rakk Bala Meng, ànd ak Yoro. Waaw, yow yaa ma gën a xam lépp, yow xam nga lépp, waaw.
Balla, ci loo ne?
Jami, maa ngi lay nuyu sama.
Balla, loo yëg?
Lu neex rek.
Loo leen xaar bu rukku?
Dëgg neexul, léegi léegi rek, léegi rek dañuy xaar Papa Seck daa la ñu dem def lu nooy, dëgg neexul.
Alaaji Yoro sox soxoor, loo sañse nii, lan la li nga def?
Lii mooy naawal.
Li may lan? Na naaw ma, na naaw ma gis.
Na naaw naaw.
Mais loo leen di waaj tey?
Yii bu ndëpp sàjjee rab yëpp yëngu. Barki maam.
May leen ma lu ndaw fi ngeen taxaw, may leen ma lu ndaw. Waaw, nee naa la comme ni nga ko gisee noonu, ndeysaan, maa ngi taxaw ki nga xamante ne mooy Pape Seck Afia, nuyu naa la.
Waaw, yaay Fall bi, maa ngi lay bëggee, di la ziar, di la màggal.
Waa Pape Seck, sa rakk di sargal sa papa tey, lan nga yëg? Mu nekk ca nu daanu daal la nekk tey.
Waaw, loolu bu ko Samba defee dafa war, ndax Samba day sargal Samba, te ki la def ni nga mel ba àdduna bépp gis la, bëgg la, kooku loo ko defal yaakaar naa ni fayoo ko. Gossila luñ ko defal rek fayuñu ko, parce que li mu def ci ñun dafa bari. Day sunu papa, di sunu lépp. Tey lu nu mën rek moom la. Kon sagal bi xëy na nii la demee, mais war nañ koo defal leneen sax lu dul lii, ndax moom mooy sunu lépp daal, moom la ñu am.
Mooy sunu lépp, moo tax ñëw nga teral sa rak. Mais li nga sañ sa tey lan la?
Waaw, ah xam nga géwél moom daa bëgg lu baax. Waaw, nii lan def rek, ñëw relax, yaa ma gën a xam. Yow xanaa gisoo ni nga def.
Ki taxaw ak ki nga xamante ne mooy Këlz alias Aziz Dabala borom Pikine, nuyu naa la.
Sama doom bu jigéen daa fay naa la.
Këlz, loo yëg tey?
Kontaan rek ñëw fekk la fi. Su ma la bëggee damay sàllar di ku dëgg neexul. Samba Diarra nekk sunu rakk di sunu xarit, tey waa Pikine a xewle.
Boo xoolee retrouvaille bi gëj naa am biir Pikine, ba tax na bu ma ñëwee gis la, gis gaa waa Pikine, ñoom Samba Diarra ak gars yi, ay ñoom Pape Seck Afia, day neex si xol daal, ndax dañuy gëj a gisante ndax liggéey bi. Ma kontaan ci yow nag, nga doon ku baax, ma bëgg la pire nag.
Waa Cheikh, mu mel ne nag l'émission tire à sa fin, maanaam damay ñëw waaj a ñëw ci cëppaandaw ga, mais nee naa la xale yi dañ naan Ndeye Bana, Ndeye Ndiaye Bana Ndiaye, Ndeye Ndiaye Banaya toju fenn, ki toja ngi nii. Ndeye Ndiaye kii lay rootee, kii mooy Fatou Ndoye Banaya, kii mooy Fatou Ndoye di magu Ndeye Ndiaye. Fatou Ndoye, nuyu naa la, Séri Modou Mbaye.
Waaw doom day namm naa la, ci loo nekk?
Maa ngi nii, namm la Fatou.
Nañ digg naka liggéey bi li nga def.
Ni nga jongo ma lan la?
Gis naa la.
Borom la 21.
22.
22.
Waaw.
Kon dañ ci dolli benn. Foo ne Séri Modou Mbaye ngi nii, moom laay tëjee émission bi. Ah tubaarikàlla, nee naa la yow Adamaay sa yaay, tubaarikàlla nday la ni wooye sa yaay, nga boobu fay bu riis. Xam nga tax may tëjee plateau bi ci moom, day nit ku baax, sëy si Pikine, toog jàpp ñaamuram, sëy la xam, doomu sëykat la. Tubaarikàlla, nekkoo Pikine di àbb mbaa ngay ñaanaat, loo liggéey yaa ko moom. Nee naa la Samba Diarra lii mu am tey liggéey ndey laa ñu doom kenn Zambaye ngi toog am fit capable day waar, xale bu am fit. Jëlal ma ko seexu, jëlal ma xale bu am fit bi. Ki ne Mbaye ngi nii am fit, doomu Modou Mbaye. Papa sa dooma ngi nii vulgaire, mi ngi noonu tubaarikàlla. Nee naa la ñu sunu caméra, ku ñaaw du ci génn, ku modd du ci génn, ku fage du ci génn. May amaat mbégte, contentement, di leen joxaat rendez-vous man ak yéen ci beneen sabar, yeneen i feem ak yeneen sànneeku. Ma jël sama yaram njar ko, jël slip taay bu reteel. Nee naa la caleçon lay jël soppi ko dara double, lii dara du xew. Heure ma jàkkaarloo gi yéen internetu BMTV, sama inspiration day yokk, ndax da ngeen maa bëgg, man yéen laa bëgg. Xal ma fa ma leen def fii seexul kon nee ma vuruj